Yaa xayu yaa qayyuum kulli ya mujib antal mujib wal karim.
Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax te di leen ñaanal, di ñaan suñu borom mu defal ñu dëgg-dëgg ay jullit, defal ñu dëgg-dëgg ak ragal Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu dikkaat ci yéen comme niñ ko ànde woon ak yéen booba ba léegi ci yar ak njaboot ak doom ci lislaam fi muy tàmbalee. Ñu waxaloon leen ca nañ koy tànnee, waaye boo ko tànnee ba noppi nag nga ñaan sunu borom nag may la ci njaboot ku baax, muy du'a boobu nga xam ne moo lañu wax ne gis nañ ne yonante yi ak ibaadu Rahmaan yi dañ daan ñaan ak njaboot ku baax. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna minal muttaqin waj'alna lil muttaqin imama. Loolu jaam yi nga xam ne mooy jaam Yàlla yu sell yi dañ daan ñaan sunu borom ñu may leen soxna yu baax, waaye ñaan nit ñu may leen doom yu baax. Loolu foofu lañ yemoon ci ni nga xam ne noonu la ko Seydina Ibrahima doon ñaane, rabbi ja'alni muqima salaat wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Kon ñoom dañ ko doon ñaan ni nga xam ne noonu la ko Zakariya, yonte Yàlla Zakariya waxe woon, fahab lii min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min Ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kon njaboot ku ko bëgg danga koy tànn boo bëggee yar, waaye ngay boole di ñaan nag sunu boroom jubal leen, sunu boroom baaxal leen. Ndax xam ngeen ak njub mi ngi ci suñ boroom, ak mbaax mi ngi ci moom, waaye nag dafa am fooy tàmbalee. Waaye doo nekk nag ba xale bi juddu tànnaloo ko waajur, tànnaloo ko waajuru góor, tànnaloo ko waajuru jigéen, ñaanoo Yàlla it njaboot gu baax, bëgg nag ba mu kii nga baaxal ko, loolu moom Yàlla rek moo cay des mbokk yi. Kon baax na lool ñu xamee ko noonu, waajal ci njaboot gi. Buñ gisee ñu di waxtaane nag bëgg waajur yi nga xam ne ñooy waajur yu góor yi ak waajur jigéen yi, ñu waajal seenu njaboot. Ñoom bu leen rëccee, fexe ba njaboot gi loolu bañ leen rëcc. Nan fexe ba seeni doom ñu tànnal leen ay soxna, nañ fexe ba jigéen ñi ñu tànnal leen ay borom kër, waaye nag boole ko nag saxale ñuy ñaan ngir ñu am njaboot gu baax. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy maye njaboot ba boo ko yaree yar ga mën a baax. Kon foofu la yar di tàmbalee. Kon moo waral ñu jiital foofu ngir ne yar dafa am fu muy tàmbalee, dafa am fu muy tàmbalee. Da ngeen xista boobu nga xam ne Seydina Omar dafa am ci jamonoom bi mu nekkee xalifa jullit yi jiite leen ca Madina. Am nag kenn koo xam ne dafa ñëw di ko kalaameeg doomam, ne ko sama doom ji day dama wormaalut, lu ma ko sant du ko def, lu ma ko digal du ko def, boole ko nag ñaaw teggin ci man, may ñëw nag di la booleeg moom. Yonent Seydina Omar ne ko xanaa moom xamul xaqi waajur, demal nga wooye ko mu ñëw. Mu wooye ko mu ñëw, mu toog. Mu ne ko xanaa xamoo àqi sa waajur, lii daa ko def, wax a wax bàggal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax sañ naa la laaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax doom amul xaq ci waajuram? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko yan xaq la? Mu ne ko na ko tànnal waajur wu jigéen. Loolu mooy xaq ji nga xam ne su ko bu ko defut ëllëg dana ko layoog moom, ndax foofu lay ab yar di tàmbalee. Ñaareel ba mooy su juddoo na ko tànnal turu baax, turu nit ñu baax ji. Ñetteel ba mooy su waree dal jàng na ko yóbbu jàng, jàngal ko alxuraan, su noppee na ko jàngal diine te yar ko. Yii daal mooy xaq yi nga xam ne su fekkee matalu ko, soo ëllëgee dana ko fay doom ja. Xale bi daal di tontu na ko yii nga wax day sama bàyyi defu ci dara, defu ci benn, matalu ci benn. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko moom day tànnalu ma yaay ju baax, ndax sama yaay day ab yahud la boo xam ne daan ca biberon ba la xamante ak sama baay. Ca biberon mooy fa ñu naanee sàngara, fa lañ xamante. Mu nekkoon koo xam ne fa la nekkoon di naan, ñu gisante fa lañ àndee ba ci la Génn ci laa ñëw. Kon tànn loolu ma, ndax bu may tànnal waroon naa seet soxna su baax mu takk ko, waaye soxna suy naan su nekkoon ca biberon ya di def lu ko soob, kooku la ma tànnal mooy sama waajur. Muy benn. Kon tànnalu ma waajur. Ñaareel ba, bi ma juddoo tur yi baax yi nekk fi, Abdoulaye nekk fi, Muhammad nekk fi, Aboubacar nekk fi, waaye lam ma tudde mooy Joal. Joal sama morom yëpp dañ may ree, ndax Joal mooy gunóoru mbërëngaan. Xam nga mbërëngaan mooy guróom yu gunóor yooyu nga xam ne dañu ci dem àll yi di ko jël, di ko bërëng, di ko yóbbu ci seen i pax, di ko fa denc yi. Nee na day loola ma wooyee ba mboolem samay nawle dañ may reetaan ci sama tur yi, bu ñu bëggee saboto loolu may wooyee. Kon tànnalu ma aw tur. Ñetteel bi mooy jàngaluma benn araf fi ñu toll ferum iji, xaw ma nu may jullee, xaw ma nu may jaamu Yàlla, jàngaluma dara dara dara. Moom daal mbaam la ma jox di bàyyee ko dàq ak liggéey, waaye daal jàngaluma benn araf boo xam ne xam naa nu may jaamu Yàlla, xaw ma nu may jullee, xaw ma nu may def. Bi mu waxee loolu ba yeggal nag, mu ne ko yaruma it nag. Seydina Omar dafa wëbal ko dal ci kaw waajur ji, na ko yow mii lay dal sa kaw. Daan ne ko bala ngaa wax ay xaqam, waxal ay xaqam ba noppi, te bu ëllëgee da nga ko fay ay xaqam. Kon amoo looy wax, kon jógal nga dem, ndax yow mataloo ay xaqam. Kon yow ñëkk la lijjanti nooy fayee sa aqi doom ji ba noppi doogu lijjanti ay xaqam. Kon loolu lañ ci bëgg wax rek mooy yowmal xiyaam na gis koo xam ne dana taxaw ak doom, doom yey ko, ndax yii bu ko mataloo rek bu ëllëgee dana ko layoo ak moom. Kon nag loola mat naa farlu. Moo tax kon yar foofu lay tàmbalee ci waajur ak di ko ñaan ak jàll ba noppee nag dooga nag indi nag jàngal ko, yar ko, di ko jubbanti. Kon loolu mooy la ci war. Ginnaaw loolu bi nga ñaanee doom ju baax, bi nga tànnee waajur wu baax, ñaari waajur yi baax nga tànn nag, ñaan Yàlla bam may la doom. Doom jooja nag bu dee góor la neel alhamdulillah, bu dee jigéen la neel alhamdulillah. Bare na ñoo xam ne bu doom ju jigéen ñëwee dañ koy sib, ah man de góor la bëggoon. Nga gis ne daal góor lañ gën a bëgg ci doom, surtout bu dee góor ñi. Dañuy wax ne daal nga xam ne fi ne boo yemoon ñaari doomu jigéen ñett rek da ngay gis ñu merete, daanaka duruñu sawar sax ci amati gone. Da ngay gis ne comme amul góor rek moom day daal di sib loola, ah doom ju jigéen rek la de, doom ju jigéen rek la. Moo ne day loolu Alxuraan sunu borom wax na ci nit ñi, ndax daa fekkoon ci jaahiliya ñoom ñu bañoon lool jigéen, doom ju jigéen, nga xam ne kooku ci am rek dañ lay toroxal. Waaw, dañ ko daan doyadal lool ci jaahiliya, nga xam ne moom doom ju jigéen lañu bañ a teg. Am na ñoo xam ne sax dañ ko daan far rey, dañ ko daan rey far. Tabarkàlla, am na ci saxaaba yi ñu baax, dañuy bañ a jaar ci tur wi, waaye gaaroon na ko ci jamonoy jaahiliya. Amoon doom joo xam ne jigéen la, waaye nee na tax ñoom lañ daan def, dañ naan léeg-léeg sax dañuy xale bi dañ koy jël ba ci àll ba ñu suul ko wala ñu rey ko, ndax jigéen daal nee na gàcce la, am doom ju jigéen gàcce la ci ñoom. Jamonoy jaahiliya ñoom foofu lañ tolloon. Nee na bi amee xale, amee doom ju jigéen, mu bañ ko indil gàcce, ndax ñu ne loolu gàcce la, naan doom jigéen da wurta ñëw. Nee na yóbbu ko ba ca àll ba jàpp ci loxoom, nee na mi ngi lekk mburu ba ànd ak moom, mooy fa xasal suuf si ma ngi gas te moom la ci bëgg a suul. Nee na bi ma koy gas sama sikkim baa ngi taq suuf ak yooyu, moom ma koy fa xasal, waaye nee na sama yaram dawut, dama koo jël dugal ko ci biir pax ma, daal ko fa cay suul, daal koy suul muy dund mu faatu, ndax gàcce la ci am doom ju jigéen. Loolu nag la l'islam bi muy ñëw foofu la fekkoon li nga xam ne moo di arab yi. Am na ñoo xam ne sax seen waajur bu bàyyee jigéen dañ koy jël doonaat ko jël ko. Moom daal yu baree bare la yoo xam ne teguñu woon fenn jigéen, ndax bëgguñu woon doomu jigéen, góor rek lañ bëggoon. Suñ borom nag di ci àddu di wax ne nag am na ñoo xam ne dañoo sib doomu jigéen, waaye nag lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yasha inaasan wa yahabu liman yasha dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashaa'u aqima innahu alimun qadir. Boo demee ci suuratu Suuriya da nga fekk sun borom aya 49 ba ci 50 mu cay wax loola. Loola mooy lan?
Suñ borom day subhaanahu wa taala moom mooy buur bi, mooy moom asamaani juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar, kenn sequ ko moom nag. Moom suñ borom ci boppam subhaanahu wa taala mooy bind lu ko soob, waaye mooy maye lu ko soob. Su ko neexee moom sunu borom mu maye jigéen, kon jigéen la njëkk a tudd, ndax yahabu liman yasha inaasa wa yahabu liman yasha dhukura, kon jigéen la njëkk a tudd. Suñ borom day mooy borom asamaan ak suuf yi, mooy bind lu ko soob nag ci coobareem rek, bu ko neexee ba ñu bind, waaye mooy maye ay jigéen ngay jur say doom yëpp day jigéen. Nee na Yàlla man may def loolu, waaye bu ma neexee it liman yasha dhukura, may joxe jigéen góor képp képp, doo am benn góor, doo am benn jigéen. Nee na man Yàlla may def loolu. Kon mbokk yi foofu mën naa taxaw, ndax day gis koo xam ne day indi ay jigéen di jàmbat. Suñ borom nee na man maa ko def, kon yow Yàlla ngay jàmbat. Waaye nee na bu ma neexee may def ay góor kese la indi, ngay jàmbat bëgg jigéen te doo ko am. Kon xewal la bu la Yàlla joxee lenn lu mu ci mënti doon rek, loola xewal la, ndax loolu moo gën ci yow. Nee na yaa ngi koy bañ de, waaye nee na loolu moo gën ci yow. Waaye nee na su ma neexee ma boole leen yéen ñaar ngeen di am góor am yu jigéen, aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaasa, boole leen yi ñaar ngeen am njaboot gu góor am njaboot gu jigéen. Kon kii am ñaar yëpp na xam ne loolu suñ borom la, du ci moom du ci kenn. Waaye wa yaj'alu man yasha aqima innahu alimun qadir. Bu ko neexee nag doo ci am benn benn, mënoo fexe fexe ba am doom, doo am góor doom jigéen. Yàlla nee na man may def loolu. Mbokk yi kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon njaboot gi la yàllay booleel, doo xam lu tax mu jox lay góor, doo xam lu tax mu jox la jigéen, doo xam lu tax mu boole leen boole góor ak jigéen. Waaye léeg-léeg it nga fajo Sénégal ba sonn mënoo am gone, nga ñëw ci réew tubaab bi fajo ba sonn doo am. Suñ borom nee na way tax la may sa xaqima may def ñu jaasir, duñu am dara, doom duñ ko am. Am na lu tax nag, am na lu tax, ndax bari na koo xam ne ma ngay bëgg doom te bu ñëwee waliyaasu billah fekk na suñ borom dafa defoon la gën ci moom, moom mu mën na loolu gënul, waaye su doom ji ñëwee du gën, du gën. Am na koo xam ne mënut a fexe ba am nag, waaye soo defee say pexe ba man amaan na doom jooje day dana la indil fitna, wala doo ko fekke, wala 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 yu bare bare mën na ci juddoo. Moo tax ab jaam du sib li ko suñ borom tànnal. Boo indee jigéen bu ko sib, su indee góor bu ko sib, bu la mayul doom it bu ko sib. Kon suñ borom daal ci boppam subhaanahu wa taala faalu lima yurid. Kon suñ borom ci boppam subhaanahu wa taala mooy séddale, waaye du caagee ne yow góor gi yow yaay bëgg njaboot gi nga bëgg nga ne gii laa bëgg am ko, déedéet. Yow soxna sa it du caagee ne nga naan njaboot gii laa bëgg am ko, mun a déedéet nag. Kon bu kenn sib la la Yàlla jox, bu dee góor a alhamdulillah, bu dee jigéen ne alhamdulillah, bu la jaxasee ñaar yëpp na nga xam ne na nga ne alhamdulillah. Kon na nga xam ne la gën la suñ borom def ci yow, la gën la suñ borom boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon daal na nga xam ne faalu li ma yurid moom suñ borom, waaye nag laa ma yashaa'u abwaani, du caagee ni li sopp waajur yi loola mooy am, déedéet. Fay na bu way ni laa yuridaane illa dhukura gaaliban, am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg ay góor ci la gën a wet, waaye suñ borom nag subhaanahu wa taala déedéet, moom lam def mooy yaxluqu maa yashaa rek, lu ko soob lay def. Bu ko neexee mu defal la ay góor yi kese, bu ko neexee mu jaxase ko, bu ko neexee ay jigéen yi kese, bu ko neexee dara du am. Kon mbokk yi, ab julit day nangu dogal suñ borom. Loolee nag la tax mu def ko, am na ay sabab yoo tax mu defal la loolee, boo ko xamee ak boo ko xamut. Amaana nga sib ko, waaye nag ndax lam wa isa bushira ahadukum bil unza dhalla wajhahu muswada wa hum kadim yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumuun. Kon xam naa mbokk yi dañuy taxawal foofu rek ngir mu bañ a gudd, incha allah ba bii di ñëw ñuy wéyale waxtaan wi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.